Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa mbooloo mi nga xam ne ñoo ñuy topp ci page YouTube bi di wérug yaram sixatul jism, ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di dellusiwaat ci wàllu waxtaan woowu nga xam ne moom la ñuy junj, doon ko junj ci wàllu faju yi jëm ci wàllu alxuraan. Ba ñenn ñi de laaj sax ndax aaya yi wala ñaan yi wala li ñuy bind wala ñu di ko jàng ndax mën na saafara. Waaw, ci lu wér a wér, ci sukkandikuwaay yu wér yoo xam ne it li may wax yoo xam ne ñu ngi ko tibbee ci alxuraan, te alxuraan mooy delluwaay bi nga xam ne mooy li gën a wér ci delluwaay yi. Bu fa jógee ñu seete woon ñi Yàlla yónni woon seeni wax ak ñi nga xam ne ñoo topp ñooñu Yàlla yónni woon seeni wax ñoom itam. Te loolu moo wax ni boo ko toppee yépp it loolu da ngay gis lu ko saxal. Te it fekkoon na ñoom itam lépp loo xam ne lu leen mos a gaar it ci lii ma la wax, benn muy waxi suñ borom wala muy waxi ko suñ borom yónni wala way waxi ñi nga xam ne ñoo topp yoon yi ñi suñ borom yónni, loola gis nañ ci ay sifaaw yoo xam ne saafara yu wér a wér yoo xam ne mboolem tawat yëpp lay def, lay saafara. Ndax loolu li ko def may li mu waxoon toujours, alxuraan boo ko seetee tudd na baatu sifaaw ay yoon, te tudd googu mu tudd ko wax na nit ñi ñeenti yoon tudd na ko ci bu dee tur wi rek, xëy na sax ñu wax juróom benn, wante bu dee baatu sifaaw moom tudd na ko ñeenti yoon. Ñett yépp alxuraan a tax mu tudd, mu di ko mu di moom lay junj. Bi ci des la junjee loo xam ne mu nekk ci produit chimique yi, mooy lu mel ne ki lem. Lem ku ne xam ne mu ngi jógee ci gàncax yi. Kon loolu rek ci la boroom xam ne dëgg ñenn ñi dëgg rek ne kon sifaawu dëgg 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 saafara dëgg moom ci alxuraan. Te loolu gis nañ ko ci lu bare bare li ma wax noonu, ay tegtal yoo xam ne ñi ñu jiite woon daan ko jëfandikoo. Te boroom xam-xam bi doon wax na it alxuraan su borom wàcce na ko mu nekk loo xam ne luy saafara la ci aaye ba mu mën a doon sax ci alxuraan, doonte nag léegi ñu am yuñ ci jublu di ko jëfandikoo, waaye alxuraan moom saa soo ko jàngee te am ci pas-pas bu wér ci sifaaw suñu borom mën la cee fekk. Ndax loolu li ko def dañu wax ne amul lenn lenn lu Yàlla bind loo xam ne nekkul day dégg kàllaama ak suñu borom googu. Mu xam nag yow doomu aadama bi nga di ko dégg wala doo ko dégg, waaye lépp lépp lu suñu borom bind rek dina sàbbal suñu borom, di nangul na suñu borom it, moo xam nangu noteel lay doon wala sax nangu coobare, waaye loolu day am. Ba tax na alxuraan ji boo koy jàng ni nga koy déggee yow ci say nopp, sa yaram wit jëlil yooyu suñu borom nekk ci, noonu la Yàlla defee ñu itam ñu di ko dégg te di ko nangu. Loola tax boo gisee nit léeg-léeg mooraay am luy métti ci nit ki, mu am lu mu jàng rek ëf ko rek, nga gis ne foofa ci saa si loolu da nga yëg ne la fa doon métti loolu suñu borom da koy teg. Te loolu lu wér la loo xam ne alxuraan wax na ko: yaa ayyuha alladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuhyikum. Waaye ñi gëm loolu lépp ci tàbbi, moo xam nit la, moo xam du nit, ak mbindeef mu mën a doon, loola day tàbbi ci nangul suñu borom googu. Ñi nga xam ne dañoo nangul suñu borom, saa su suñu borom waxee ak ñoom ci kàddoom rek dañ koy nangu, dañ koy wul. Kon loola moo tax nga gis kiy ñaan it ci wàllu tawat, ci ngëm-ngëm ak pas-pas boobu lay am, taxaw ci ñaan suñu borom ci aayam yooyu, ñooñu wuyul nangul suñu borom ba tey ci kàddum yooyu, ba li muy santaane suñu borom fekku ci loola am. Kon loolu wax dëgg Yàlla lu leer la loo xam ne tey bu nit ki tawatee, te bu dee ci wàllu xam-xamu jamono rek, mooy xeeti cellule yooyu nga xam ne tey moom lay mu composé nekk ci wàllu yaram wi, tey am yëg-yëg yu mel noonu, te ñoom la tawat yi dal ak yu mel noonu, ñoom ñëpp dañuy am yu mel noonu. Ñi nga xam ne nag tey tawat yooyu da leen laal ba nga xam ne yëg nañ ne léegi loolu laal na leen, indi leen yenn jafe-jafe, saa bu waxi suñu borom jógee jëm ci ñoom rek, da ngay gis ne léegi dañ koy wuyu, suñu borom da ci leen te wuyuloo Ñu ànd ak cawarte goo xam ne ba loolee nga xam ne moo leen nasaxaloon ci wàllu tawat yi, loolu day dëñ. Moo tax gis ni jàng aaya yi wala sax bind ko, moo xam da ngay jàng ëf ci ndox wala nga jàng ëf ci sa yaram raay, ndax lépp gis nañu ne ko digle nañ ko, wala sax nga bind ko def ko ci ndox, sayal ko ci ndox, léegi ba mu say nga jëfandikoo ko naan, lépp suñu borom da ci jaare faj tawat yooyu. Moo tax kon alxuraan gis nañ ni day faj tawat yi ak lu mu mën a doon, doonte nag da nga naan garab gii mën naa faj lii, mën naa faj lii, mën naa faj lii, produit bii mën naa faj lii wala lii wala lii, waaye suñ demee ci alxuraan li wax lépp lay saafara, lépp lay faj te bàyyi dara. Te loolu yaakaar naa ñi ci nekk di ko jëfandikoo dañ koy gis. Ba ci léegoo-léeg nga gis sax yow ci sa xel, su fekkee am yaa ngi xalaat, nga gis ñu ne la aaya sàngam bii, aaya boo ko firi woon la may wax ak liñ la wax ne mën na koy saafara, da nga naan comme yàlla ak yàlla, wante terewul jublu gi nga ci am rek, jublu ko moom loo ci mën a jublu rek su borom la cay fekk. Moo xam loole tawat yi yaram yi di dal, ñu xam ne fii la jógee dugg ci fi, wala sax mooy tawat yi nga xam ne ci wàllu gëm-gëm la, xalaat yi, wala sax ci wàllu def-def yi, lu mel ne ci wàllu toujours nga dégg ay def-def ak yu ma xamut, yooyu yëpp la alxuraan di fax moom set wecc ci yaram. Wala sax muy loo xam ne sax lu jógee ci sa moromam mbindeef la, xëy na mu la ëpp doole, moo xam ne ñoom yàlla am na ñu bind ñoo xam ne ñu ngi ci mbind, ñu ngi ci suuf dëkk ak ñun, te ñoo ñu ëpp doole foofu. Ñooñu mën nañu jege nit ki wala ñu laal ki wala nit ki wala ñu def loo xam ne sax loola lor nit ki te moom ñoom sax duñ ko yëg. Yooyu yëpp bu dee ci alxuraan suñu borom da koy saafara su ko nit ki jàpp. Kon daal li war ci mooy kii xam loolu te di ko def, mu am pas-pas bu wér a wér a wér, ndax ci pas-pas yu wér yooyu moom mooy genn wàllu saafara gi yëpp, mu toll sax da nga naan lépp. Moo tax saa su nit ki jàngee loolu wala muy bind loolu, moo xam jàng gi ëf ci ndox wala mu bind ko def ko ci ndox it, wala mu jàng ko di ko raay te am pas-pas bu wér ne suñ borom mooy saafara lépp, suñ borom da ko cee fekk ba loolu saafara. Te loolu gis nañ ko ci xadis yi, nettali nañ ko Yonent bi sax wax na ko. Boo demee am na yu baree bari yu mu tudd ne saafara la te tënkul ko fen. Wala la ci jiitu mooy faatihatul kitaab, wax na bokk nañ sax ci turam yi dañ koy tudde saafiya, mooy aji faj, aji saafara ji. Kon nga gis ne léegi am na ñoo xam ne sax duñ ko weesu ci dara, faatiha képp wala bismillahi rahmaani rahim sax far duñ àggale saaro. Loolu lépp loo xam ne da dinaa dikkal ci wàllu lu ñuy saafaroo, lu ñuy fajoo, loola la ñuy jëfandikoo, ñaan yàlla mu sifaawu loola te suñ borom fekk leen ci. Te mooy li ma doon su koy wax la tax ñu de ko wax, loolee suñ borom dana ko jox ndigalal mu dégg loolu ñuy wax te jëfandikoo ko, te subaa rek ak nangu am ci. Mooy iza da'akum limaa yuhyikum yooyu ma waxoon, istajibu lillahi wa rasulihi, loolu de yàlla da ko cee def. Kon loolu gis nañ ko, loolu tudd na ko ci bëri, lu mel ne ayatul kursi tudd na ko ci, wax ne moom itam saafara day saafara. Soo demee la ñu waxoon falaqi naasi ak suratul ixlaas, ñetti saar yi moom tudd nañ ko, wax nañ ne sax moom wax na feneen ne ci yonent bi sa làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci hadis wax ne gisuñ loo xam ne tey li yàlla mos a wàcce moo xam ci téere yi ko jiitu ay yu ko mujj lu mel ni saar yooyu, ñaari saar yi mooy falaqi naas, te bokk ci yi nga xam ne dañ koy saafara woo, te muy loo xam ne sax daanaka da nga naan loolu ko taxoon a wàcc, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lu mu yëgoon ci yaramam ba ñaari saar yu wàcce bi mu ko jëfandikoo, te loola dafa bokk ci sax ci tawat yi nga xam ne mooy tawat yi ñuy gëm nga xam ne def def la, te loolu lu wér wér la loo xam ne la luñ ko defoon. Kon ba tey ji képp koo xam ne yëg na ci yaramam loo xam ne wóor na ko ne def def la, moom njort ne lu mel noonu la, bu jëfandikoo ñaari saar yi ak suratul ixlaas bi ñett ci yëqin bu wér rek ak ci anam gu mu ko mën a defee li mu su ko jëfandikoo suñu borom mën na ko cee fekk loolu tàggoo moom. Rawatina nag li nga xam ne tey mooy tawat yi nga xam ne tawat yi jamono rek. Kon gis nga ko kon loolu ci doon laaj ci wàllu leeral ci wàllu faju ci wàllu alxuraan mu ngi noonu. Kon danañ ci ñëw ci fan yi ci yu baree bari ci wàllu yoo xam ne fekk nañ ñu di ko fajoo ci wàllu alxuraan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.